Lamb, li may wax raay xam na ko. Lamb yi mosaana am doole yëpp, daanaka région de Fatick bokkoon na ci ñi koy tëgg. Te boo xoolee région de Fatick, lamb day lamb sax dafay jeex mardi. Lamb day tëgg, day jeex dimanche, beneen bi jeex lundi, beneen bi jeex mardi. Ñun ñi lamb ji ñu tëggoon ak Pape Thialis, mardi lañ ko jeexaloon dangaan sam, te dafa fees del ak ay nit. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne nii moo tax lamb yi di bëri foofu. Ci li Abu doon wax ci affaire ni ñuy seddalee mbër yi xaalis.
Xaalis bi.
Tamit xëy na am naa ci xalaat.
Ban xalaat nga ci?
Ndax ñoom Remo ñoo ko fi defoon, ndax mayante bi mbër yi doon mayante. Boobu mayante bi dafa métti. Amateur yi dina duñ ci gis seen bopp. Ñu ne nag mbër ak xam nga dafa am mbër yoo xam ne dañoo bëgg. Bu ñu demee ba final, boo leen bëggee wax ne mayal kii te li ngay am ci xaalis bi du bëri. Ki nga may bu la naree uppal, kooku mun nga dem ba ci biir.
Ah, loolu moo andi woon.
Moo indi woon ñoom ñu yokk, maanaam ki daan ñu yokkal ko.
Waaw, loolu aussi xalaat la bu
Voilà, ki daan ñu yokkal ko. Léegi ki daanu ñu wàññil ko pour mbër yi éviter mayante bi. Loolu moom bi ñu koy waxtaan ak professeur Remo, ñu ngi woon tamit.
Léegi mayante bi fu mu toll, jeex na léegi ci?
Jeexul.
Non, du jeex.
Mayante mënul jeex ci lamb.
Région yi dañuy mayante ba demi-finale.
Mayante Mayante mënul jeex ci lamb.
Dañuy wàññi rek.
Te comme appariement bi ñu indi. Appariement bi yaak exemple laa lay jox rek, ndax gis nañ fi final boo xam ne waaw ñaari waa Fadiouth yi ñoo dem final. Te mënoo ko triquer parce que mbër yi dañoo xam appariement. Donc appariement boo jëlee yoon, kii jël yoon, xam nga ne yàgg kii yéen ay daje. Donte final ngeen di daje. Tant que appariement mu ngi ñëw, mayante boobu xëy na mënuñ ko bàyyi. Parce que bu ñu dajee final it, mënoo ne appariement bi ci biir appariement bi mënoo génne kii fale dugal kii fii.
Waaw, mais foofu laa bëggoon ñu taxaw. Max, est-ce que mënuñu woon def tamit li xewoon bu njëkk? Bu njëkk moom, combat yu mag, lamb yu mag, mais mbaxane mi rek ci la ñëpp di dem.
Waaw, yëngal kayit yi.
Ci la ci baasul Yékini génni. Soojaan daam génni. Boyaar góor génni. Sum Adoline génni.
Mais xam nga loolu.
Mais loolu est-ce que
lu tax mënatul am? Parce que ay licence la ñuy bëree raay, te licence ki doo ci def turu dëkk, turu sa tur nga.
Mais ñu jël tur yi.
Sa tur nga.
Mais ñu jël tur yi bind leen.
Mais su boobaa après.
Mais loolu moo gën a neex.
Day yàgg nag, day am temps. Te façon bii ñoom ñoo war a bàyyi mayante rek. Parce que pour yow gis nga li xew raay seen lamb ja bi passé.
Bi passé ñaniñ.
Ñaniñ.
Waaw.
Gis nga ni mu doon demee. Et puis erreur arbitrage loolu du fay sax dañ la, parce que dama gis ay mbër ba ci làmb jak bi Joal. Da nga gis mbër chute am, mu ne kii loo man ñetti demi finale ngi nii, nii la may def ndax mbër mi ñoo bokk dëkk. Yooyu nan ngeen koy dundee? Daf may xeex fu mu dajeek man, daf may xeex.
Am waaw.
Ndax mook diwoot bokk dëkk, moo ki ñoo dëkk, moo lay wan ne arbitre yi am nañ liggéey bu mag bu ñu war a liggéey ci côté boobu.
Waaw.
Waaw.
Diw duma arbitré wala diw ak diwoy dëkk bi mooy troisième finale bu ma àtte wala troisième demi finale bu ma xeex, nii la may def, dañuy dund yooyu ci
Mais Max, foofu nag des fois mbëri aussi, arbitre aussi c'est le maître du terrain. Même ak lu mu mën a joxe, donc loolu yow en tant que lutteur da nga koy accepter. Mais problème bi mooy mbëri aussi des fois dañuy daanu te duñu nangu, wala aussi ñu téye seen bopp ci biir combat ba am avertissement, te aussi loolu du leen arranger. Donc affaire lu bu compliqué boo xamante ne nii mooy li Jax wax léegi, du neex a réglé.
Waaw, non, comme ni li nga wax moom, loolu moom du neex a réglé moom, parce que tamit ak règlement bu bees bi am, règlement bi ñu indil ci lamb raay, dëgg dëgg seetaan ngeen lamb démb nag. Erreur bi am ci lamb yëpp, règlement bu bees bee ko indi.
Wax nga dëgg.
Lamb buñ ko dellu woon fi mu nekkoon, donte dina jafe ndax lamb kayit la.
Ci wël bit gang.
Wël bit gang.
Kooku day jeex. Te lii nga wax nii ci appariement yi, am na benn lamb bu fi amoon terrain gaal gi. Lamb jooju, waa CNG dañoo ñëw, mbër yi amuñu licence. Boobu lamb ji dafa fees del, gars yi bugg a tas lamb ji, gaddu siège amateur bi doon promoteur bi. Ñun ñoo jëngu lamb jooju, def comme tirage bii nga wax. Tirage u mbaxane lañ def, woo mbër yi ne leen Woo mbër yi bind seen tur.
Tirage boobu mooy original bi, moo baax.
Même ñaari mbër bu ñu niilee, dañuy indi sa tur, indi turu beneen mbër bi, dugal ci mbaxana, yëngal.
Oo benn xale mu dugal loxo génn.
benn xale mu Dugal, ki génn mooy.
Ki génn yaa gagné.
Voilà, gis nga règlement bu bees bii, maa ngi ko doon dégg arène nationale, ñu koy wax Père Max. Mais gis nga règlement bi dañ ko war a xoolaat. Gis nga nag fi ñu yóbbu ab fu ñu yóbbu arbitrage ci njàng, yeggu fa.
Yeggu fa.
Lamb du école, du bic, du kaye.
Walla yeggu fa.
Lamb kooku fu loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Bu njëkk mbër yi bëri woon ba bàyyi bëri ñoo nekkoon ay arbitre. Mais léegi ay professeur lañ fi bugg a indi, ñuy jàngal koo xam ne dafa dund lamb, dem fu ne ci lamb, gis lamb, nga naan yow yaay kiy jàngal nit ki arbitre. Gis nga bu ñu demee au niveau international. Au niveau international foofu mun nañ ci am xam-xam ndax méngoo nag ak international. Mais bu ñu nekkee fii ci Sénégal, da ngay gis mbër moo xam ne dañ koy puus puus nit ki ba mu génn ci saako yi ngay jox ki ñu.